Ci loi bu yees bi ñu voté sax, am na ci koo xamante ni déjà dal na ci kaw, muy Mbaye Diouf, ñu daan ko nag 6 atu kaso suma juum. Ndax da nga jàpp ni loi bu yees bi ñu voté durcir li nga xamante ni moom moo di peine yi, jëmale ko ci li nga xamante ni moom moo di acte contre nature ak yu ni mel, da nga jàpp ni lu ni mel waroon nañ ko gën a durcir, wala jàpp nga ne lu ni mel am nga ci satisfaction, compte tenu du fait que am na ñu nga xamante ni ñoom ca wàll ba ñoom criminalité, criminalisation kese lañ doon xaar?
Man bari na délit yu bari yu fii ñu criminaliser ko. Man maanaam ànduma ci niñ ko criminaliser, parce que dañ ko accompagner wut. Du ma jël góor jigéen kese, même viol nii ñu ko criminaliser, dañ ko war a encadrer. Comprendre nga? Nga xam ne du simple certificat médical ngay indi rek ñu ne waa ji, ñu ne kii kat def na, sëy na tey, wala kan la sëyal, médecin bi mënu ko xam. Pourtant mënoon nañ utiliser science ba xam kan la sëyal.
Mais justement, faay yu mel noonu bokk na ci lu tax ñenn ñi ngi jàpp ni sax waruñu woon criminaliser li nga xamante ni moom moo di borom ñaar.
Bu dee même
Parce que am na faay yu nga xamante ni gis nañ ko ci criminalisation viol beeg ak vol de bétail beeg yu ni mel.
Waaw, mais dafa bari ay failles, maanaam dafa bari ay failles yoo xam ne ci ni ñuy criminaliser suñu loi yi, dañ koy yàkkamti. Macky Sall bi muy criminaliser viol, féministes yi ñoo jugoon woo coow li bari, wax ji mbéj mbéj mbéj, ñu gaaw taxalañ leen benn loi rek pour neexale leen ko, te xamuñu conséquences yi ci ginnaaw loi bi. Conséquences yi mooy jigéen ñi dañ ko jël def ko arme, alors que réew yi nga xam ne dañ ko criminaliser yëpp, encadré nañ ko ba nga xam ne buñ la jàppee ci viol rek doo rëcc, dañu xam ne yow la.
Te fii ci kaso bi am na ñu nga xamante ni Ñu ngi leen jàpp pour viol te ba tey ñu ngi toog.
Du jeex du xaaj. Magistrat yaa ngi may dégg, gis nga 100 dossier viol yoo yóbbu, 80 yi dañ leen acquitté, parce que absence de preuve lay doon. Des fois tamit jigéen bi nga xam ne moo dem porter plainte dañ ko violé, bu demee 4 ans day dem sëyi, du ñëwaat. Plaignant day dem, nga koy renvoyer, di ko renvoyer, ba finalement ndaw si du ñëw, nga acquitté ko mu ñibbi. Alors bu ñu ko defoon flagrant délit, atte ko, daan bi nekk fa mu nekk 10 ans, 20 ans yi lépp na fa ne, mais ñu def ko flagrant délit comme nii ñu def loi góor jigéen bi. Kon boobaa xam nga absence de preuve du am. Xale bu jigéen bi, imagineel xale bu jigéen bi am 14 ans, ñu ne xale bu góor bi da koo sàkku, ñu jël xale bu góor mandat dépôt ko, mu def fa 4 ans. Ndaw si xam nga 19 ans mën nga am jëkkër, 18 ans am na ñuy am jëkkër. Léegi bu amee jëkkër dem sëyi feneen fu ñu ko xamewul, est-ce que yow dina bàyyi sëyam ba yàlla ba mu fa am doom sax, ñëw naat day lijjanti benn viol boo xam ne ñu ngi ko def woon 4 ans ci ginnaaw? Du ko def. Yooyu yëpp bi ñuy def loi bi dañ ci waroon a tenir compte, mais teniruñ ci woon compte, xalaatuñ ko, dañoo yàkkamti woon rek, parce que jigéen ñi fattoon nañ nit ñi. Te gis nga ni leen yàlla weere ci affaire Sweet Beauté, ñiy porté woon loi viol bi, affaire Sweet Beauté bi ñëwee dañoo daw dugg ci biir saako yi.
Kon d'accord nga ci durcissement yi ñu indi à la place de la criminalisation?
D'accord naa ci ñi ko porté rek laa d'accord ci seen i def jëfalin, parce que départ bi mënoon nañ départ lii ba pare. Départ bi mënoon nañoo dem négocier ak gouvernement Macky Sall, ndax Macky Sall woowoon na leen pour ñu waxtaan, ñu ne ñoom duñ waxtaan ak Macky Sall lu dul publiquement. Pourtant ñoom dëggal nañ ne dem nañ waxtaan ak waa Pastef ci suufu ron lal yi. Kon ñi ay naafeq ñoo porté woon loi bi di ci politique. Biñ demee nag ba politique bi jeex, lañ naroon lañ doog a indi. Ñoom lii lañ bëggoon, mooy ñu yokk daan yi, bëgguñoon demit baatu criminalisé. Xam nga lu tax waa ànd yàq jikko yeeg ñoom Oustaz Matar Sarr ak ñoom Mbacke Sylla ak ñoom ka ca des Babacar Mbuub yanu woon ko baat boobu? Xam nga lu tax ñu utiliser woon ko?
Sàmm jikko yi.
Xam nga lu tax ñu utiliser woon baat boobu?
Waa ànd yàq
Pour yàq Macky Sall kese moo tax mu tudde leen ànd yàq jikko yi, yàqaale Macky Sall. Léegi nag bañ demee ba Macky dem na, baatu criminalisé ñu jël ko sànni ca xaj, daan ne léegi nañ ñun nañ indi, nañ yokk daan yi léegi, ndax bii moo gën a yomb. Tu as vu, gis nga fi ñu jaar. Moo tax dama ne dañ ne mag mat naa bàyyi ci réew, waaye bu dee mag mu jub, mag mu jubadi baaxul, day yàq réew. Te ay mag yu dëng ñoo porté woon boobu mouvement.
D'accord, léegi dafa am beneen cas tamit mu ñeel le cas Farba Ngom. Man depuis un certain temps sax ci wàllu communication dama gisatul le cas Farba fës trop comme avant. Lu nu mel, selon toi, lan moo koy expliquer? À rappeler que ni am na yeneen mbir yu ñu koy toppee désormais ñeel di war téléphone yu ñu ko jàppee woon foofee ca kaso bu Rebeuss, lañ ca fekk ñu waroon koo leeral, tax ba ñu yëkkatiwaatoon li nga xamante ni moo di malaanu kiraayam ca Assemblée nationale. Farba tamit teewoon fa, am ay kaddu yu mu fa yëkkati woon, delluwaat ginnaaw moom ca dossier bi nga xamante ni moo ñeloon teg loxoom bu njëkk ñeel li nga xamante ni moom moo di 125 milliards yi. Waatoon sax ci kaamil ne lu nu mel kenn du ko ci musa am dara luñ ko ciy jàppee. Frère am également bi nga xamante ni ci boobu de dossier woon nañ ko ci, gis nga ni tekki nañ li nga xamante ni moo di bracelet électronique biñ ko takkaloon ci fan yi ñu génn. Mais da nga jàpp ni, wala boog plutôt, lan mooy expliquer selon toi patt pataaral bi ñu gis désormais ci li nga xamante ni moom moo di le cas Farba Ngom?
Ah, parce que dossier bi caaxaan yëpp jeex na, Cour suprême a ci des.
Caaxaan yi mi ngi commencé woon ci inculpé nañ Farba ci affaire 125 milliards yoo xam ne waa Trésor ñoo ko videel Tahirou Sarr. Fa la caaxaan yi démarré woon. Ñuy caaxaan di caaxaan di caaxaan ba affaire yi àgg Cour suprême. Cour suprême nag du këru caaxaanukaay. Moom kay booy def say caaxaan ak i tappale, yamale ko feneen. Mais boo demee ba dugal ko Cour suprême, ñooñu moom dinañ la wan ne ñun ay Non, il est serein.
Noo ko fekkee moom ci kaso bi, Farba, bi nga
Comme ku nekk këram.
Jot ngeen ci waxtaan?
Waaw.
Ci mbir yu yees ñu koy toppee.
Non, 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 wax dëgg Yàlla, yooyu duñ ci daan wuñ ci waxtaan. Dossier am sax mosuñu cee waxtaan.
Lu tax ta mu xam ni boo génnee peut-être Mun nga ko jàppale.
Non, dossier bi daa jar a wax. Waa Penda, loo xam ne ñëpp xam nañu caaxaan la, lan la ci Farba di waxtaan ak man?
Non, mais ci fait yu bees yi ñu ko toppee.
Fait yu bees yi ay caaxaan la di. Daa jar a waxtaane. Ana mu fa mujje? Gis nga ñu inculpé waat Farba, est-ce que?
L'affaire sur Sonko.
Nga ne ban suusu ko benn garde ba ma ngi ca kaso ba, nañ bàyyi garde ba sax mu ñibbi. Garde bañ fa tëj, luñ koy jariñ? Ma ne garde bee ñu téye ca kaso ba, lan la fay, loo ko fay téye?
Gis nga ko, garde bi ñu téye?
Dama ko gis naa ko kay. Ma ngi ñu téye fa, lu téye ko fa léegi ba après. Yii ay caaxaan la, nañ bàyyi booy bi mu continuer liggéeyam. Sa waay, administration pénitentiaire ñoo war di protéger seen élément yi. Te booy yi ñoo gën a sonn. Gis nga pénitence, xam nga ñoo ne ci jàmm. Directeur yi, adjoint directeur yi, ñoom ñoo ne ca jàmm. Di ndaataa talax, yor seeni oto, di gullandaat. Booy yi ci biir kii ba, détention bi, ñoo gën a dee.
Mais ndax
Booy yi, xoolal, dama lay wax rek tuuti. Booy yi, gis nga weer bi bu xawee sori tuuti, duutuñu yor dërëm. As weccet lañ leen di fayes ko ni ñoo gën a sonn. Ñay fayeeku million ya, di dawal oto ya, ña nga ca kaw toog kilime di leen joow. Nañu protéger booy yi, génn ci yii.
Mais ngeen loolu koy Képp kuy fay ko kay, su weer bi xawee sori nga ñun ñi.
Tamit. Non, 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 mais war nañ non, xaaral, mais moo Sa waay, am na milieu sensible yoo xam ne gis nga waa impôt domaine, bi ñu bëggee fonds commun luñ lay, bi ñu bëggee ay privilège lan lañ lay, ñu ne ñoom dañuy dem di wuti xaalis, ñoom ñooy auditer wala ñoom ñooy dem di saytu kër yi ëpp xaalis, dañuy bañ ku leen corrompre, n'est-ce pas?
Weer bi xawee solo nga yëg ko.
Du loolu lañ lay ba am seeni privilège. Les gardes yi ñoom lu ñu war a lay, dañoo war a wax ñun tamit ñu gën a mag délinquant yi gën a rëy, milliardaires yi yëpp, ku ci def infraction ñun ñoo lay garder. Kon léegi ñun tamit dañuy bañ ñu corrompre ñu, mënuñu woon lay loolu ñoom tamit. Justice baa ngi ne, pourtant pénitence justice la bokk. Mboolem privilège bu justice war a am, pénitence dañ ko war a am ba mu doy sëkk. Lu magistrat war a am, garde pénitentiaire da ko war a am.
Waaw, ma laaj la.
C'est normal.
Ndax foofu garde boo xam da ko dem garde foofu.
Waaw.
Wala boo wëlbatikoo nekk benn détenu ci biir.
Waaw.
Ndax yow maanaam say ñooñ ci yow la ñuy gën a sévère parce que xam nañ yow da nga enfreindre li nga xamante ni moom moo les règlements.
Non, loolu dinaa leen ko jéggal. Comme garde bu ñu fa tëjee, comportement yi ñu koy kii, loolu dinaa leen ko jéggal, du problème. Parce que nag Liggéey bu nekk day am solidarité de corps, yooyu mënul ñàkk.
Naa xam.
Man élément yu ndaw yeeg benn V yeeg yenn kii ñoo ñoruma. Man inspecteur yaag directeur ya, adjoint yooyu tëtalu di joxe ordre yooyu ca kaw, ñooñu laa bëgg ñu gestu booy yooyu ci suuf, xam ne la ñu yor xale yaa tax.
Léegi état de santé Farba moom ci fu mu toll?
Voilà.
Parce que man tamit déggatuma ñu wax ci ñu état de santé am de.
Waaw, état xale.
Wala léegi tane na?
Xam nga dund ak dee moom ci loxo Yàlla la nekk, mais ku ne xam na ne Farba yorul, parce que ay médecins yu waat ñoo ko wax.
Yow noo ko gisee?
Non, dem Farba wérul. Farba fekk naa ko añam, nekk nañu Rebeuss 7 mois man ak moom. Kon xam nga moom xam naa ne wérul. Gis naa ni mu meloon. Gis naa ni mu mel Rebeuss. Leer na. Voilà.
D'accord. Am na tamit ñeneen ñu jot a duggaat ci nguuru Macky Sall, ku ci mel ni Mamadou Gueye bi ñu nekkoon bi nekkoon.
Nguuru Diomaye. Macky Sall dem na di.
Non, je veux dire Mamadou Gueye, xam nga jëloon na fonction ci nguuru Macky Sall, voilà.
Ah, ok, ci directeur yi.
Moom jamono bi mi ngi ci loxoy yoon. Démb tamit gis nañu ci ndajeb waa COJER bi nga xam ne ñu ngi doon tabb njiit bu yees, ñu ngi doon sàkku tamit ñu bàyyi ki nga xamante ni moom moo di Mamadou Gueye. Mais du ni mel, dinañ ci ñëw ci yeneen jotaay gën koo yaatal. Sànq dama dégg ngay wax ci wàllu ndimbal ak ci Dafa am loo ci bëgg wax.
Non, taxawal ci kaaw Mamadou Gueye. Kaaw Mamadou Gueye dafa doy waar. Parce que bu ñu nee dossier bi, man nag ci ñoom laa ko dégg, ñu ne dossier Mame Boye Diao, Ismaïla Madior Fall, Mamadou Gueye ak ñeneen ak ñeneen, ñoom lañ tudd ci dossier bi. Mamadou Gueye doo nga ne ca kaso ba. Lii nu mu tudd? Sénégalais yi ñoo war a ubbi seen bopp. Gis nga dafa am pend yenn juge yoo xam ne sénégalais yi duñ ci bàyyi xel la trop. Mooy affaire justice. Sénégalais yi dañ leen a ragal ragal ragal, di leen moytoo moytoo moytoo, xolal bañ def seen bopp yàlla ju ndaw. Fi ni nii xool, boo nee procureur sax ñëpp di pat pati, def boppam demi jë, ku ko neex jàpp, ku ko neex tëj. Sénégalais yi bàyyiwuñ ko. Gën sénégalais ni ñu yàbbe président te mooy xam nga mooy patron yi procureur, ni ñu yabe premier ministre, ni ñuy yabe ministre de la justice, xaaju xaajaat duñ ko yabe procureur. Te pourtant ñooñu, xoolal, ñooñu ñooy patron. Parce que lu tax benn demi jë Fexe na moom ba yàlla yàllalu. Xam nga yàlla yàllalu ak yàlla du benn. Fexe na ba yàlla yàllalu. Nga xam ne mën na la jël tëj la, wut ay articles yu mu la defal, téye la ba heure bu ko neex, tax nit ñi ragal ko. Léegi nag nit ñi, tant que loolu fexuñu mu deñ, maanaam immunité boobu mu am wutal ko boppam di sañ a def, tant que fexuñ nit ñi ñeme ko sañ mu jël décision ñu ne ko du nii comme niñ koy defee président, tant que loolu amut, chaque jour nit ñi di jooy injustice.